أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. Tey nag dama nekkoon invité Oustaz Ndior ci Jànken TV, mu di ma posé nag ñetti question, ñuy waxtaan ci suñu Seyda Rabiatu Cissé, ya habibati, ya uxtil karim. Ah, suñu Seyda bu tedd boobu bi ñu dimbali jëli ñu fu sore sori. Tey ci moom la ñuy waxtaan, muy jigéen bu tedd, jigéen du bëgg lislaam, jigéen ju baax, ju bëgg jigéen ñi, ju bëgg jigéenu sénégalaise yi, jigéenu jullit yi. Ba tax na tey nag oustaz dafa ma posé woon ñetti question. Première question bi mooy ndax ñun doon nañu appliquer suñu diine num ñu wore ak jigéen ñu tey yii. Lu tax fi ñu nekkoon ñun ànd ak seytaane, parce que loolu ànd ak seytaane la, war suñu bopp, war Yàlla subhanahu wa taala, war suñu société, bañ a def lépp lu ñu suñu diine sant, nga xam ne rek genn wàll gi rek la ñuy def, muy daal julli ak daal yi nga xam ne mënta ñàkk. Lu tax loolu? Loolu mooy sama première question. Ma di ci kontaan lool nag, di ko wax ne yaa Oustaz, loolu du yoon, ndaxte jigéen, ñun jigéen jullit ñu war a delloo njukkal subhanahu wa taala lañ, ñu ko war a delloo njukkal lañ, ndax mu sàkk ñu rek ñu doon jullit doy na, mu sàkk ñu wàcc ñu ci société boo xam ne ñëpp ay jullit lañ doy na, mu sàkk ñu wàcc ñu ci société boo xam ne daf lay yombalal, daf ñoo yombalal suñu jaamu Yàlla, yombalal ñu ko lool. Ndax ku ne xam na ni yeneen dëkk yi jaamu fa Yàlla, jullit yaa ngi sonn ci yeneen dëkk yi. Mi ngi mel ni may joxe exemple même fii ñu nekk si fii en France, pour nga jaamu fi Yàlla correctement sa diine dafa difficile, lu ne dinga ko daj, lu ne dinga ko dégg. Ñun nag Sénégal amuñu problème boobu, ñun jigéenu Sénégal yi, ndaxte foo tourné rek imam yaa nga fa, jàngalekat yaa nga fa, daare alxuraan yaa nga fa, ñu baax yaa nga fa, dara soriwuñu. Suñu Seyda Rabia mu nga fa, macha Allah, dara jafewuñu, jaamu Yàlla jafewuñu. Waaye nag ñun loolu lépp tamit gis ñu ko, te mu wax ne utlubul ilmi fa walaw bi Siin, ah, sàkku xam-xam jar na nga dem ba Chine. Ñun jaru ñuy dem ba Chine, ndax foo tourné ci Sénégal rek da ngay gis ni ku la wala xamal sa diine ma nga fa. Ñun nag ñu nekkoon ci lëndëm, lëndëm gu doy waar, ndax buñ demee ba nga xam ne jënd benn paquetu greffage teg ko mu jar 300 000, moo ñu gënal ñu jox ko suñuy waayjur ñu lekk ko, moo ñu gënal ñun ci suñu bopp sax ñu togg ko ñu lekk ko, wala ñu jox ko suñuy doom, wala ñu jox ko ustaas bi nekk ci koñ bi. Ñu jël suñu yaram yi xeesal ko, def ci ay budget, weer bu nekk nga def budget boo xam ne kenn xamul nan la toll, at bi moom kenn xamul nan la toll. Moo ñu gënal sax ñu jox ko ustaas bi ci koñ bi, wala ñu fayale ko suñu doom, wala junni bi ñuy jox ustaas te weer ba weer te ku ne xam ne weer sori trop, wala 200 bu ñuy jox ustaas bi mu jàngale ñu suñu doom yi, lu ne dina ko dégg balaa ñu ko koy jox. Mu mel ni dañu réer, ñu fàtte ni ñun li ñu teg ci suñu bopp wala li ñu def diw ci suñu yaram, loolu mën nañu xamal suñu diine ba ñu xam ko ba mu des. Dafa mel ni loolu dañ koy fàtte, ndaxte buñ demee ba nga xam ne tey même sax ku feebar mën mënuñu koo def sax fi sabilillah. Buñ demee ba nga xam ne boo feebaree sax yow mën nga cee bañ a faju, dañ lay faj, ngay ñaan ndimbal fu nekk, te yaa ngi diwu, yaa ngi def lu nekk, mu wóor la ne di nga ñëw ci benn kër fekk ñu fa ñun ñi Jox exemple, fekk ñu fa ñun nii ñu toog, li ñu sol ci kaw ba ci suuf yépp, boo xoolee budget bi mën na dundal kër gi at, waaye dañ koy fàtte. Mën na jàngal suñu doom yi ba ñu wàcc kaamil, waaye dañ koy fàtte. Day mel ni suñu xel sax du ci demati. Kon ñu nekkoon ci lëndëm lëndëm goo xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp nag, ndax topp suñu nafsun la. Parce que xeesal bi ngay xeesal di dindi sa powu yaram bi, te ku ne xam na ni powu yaram ñi ko soxla aka ñoo bari, ñi ko soxla aka ñoo bari. Ku weddi laaj fii tubaab yi fii, nga xam ne lu ne dinañ ko def pour am rek, pour am mélanine bi nekk ci suñu kaw yaram bi. Ñun mélanine boobu ñu jël ko di ko sàggane, di ko law yi ba ñu indil ñu ay feebar. Mu doon ay doyadi yoo xam ne yu doy waar, yoo xam ne ay lëndëm lëndëm yoo xam ne ànd ak seytaan. Te ku ne xam ne ni seytaan ñun la nekk suñu noon. Bu ñu demee ba naan jigéen comme seytaane, wala jigéen moom ak seytaane, wala jigéen lii ak lii ak lii, ñun ñoo ko teg suñu bopp. Wax boobu di wax bu doy waar. Yàlla wàccewuñu, Yàlla te binduñu ak seytaan. Dafa bind seytaan mu nekk à part, nekk beneen xeet. Ñun ñu nekk al insaan, nekk xeet bind gi, xeet bi gën a tedd. Kon Yàlla, ñun bu ñu demee ba ñuy nit ñi ba ñuy placé wu ci seytaan, kon ñun ñoo ko teg suñu bopp. Loolu lépp topp suñu nafsun la. Mu doon ay mbir yu doy waar. Bañ a topp Yàlla, wor suñu bopp, wor subhanahu wa taala, ànd ak seytaan, du ñu yeggale suñu liggéey. Même tey dinañ muuru, dinañ def lu nekk, ñooy njëkk ci daara yi. Ba ñuy placé wu ci seytaan, kon ñun ñoo ko teg suñu bopp. Loolu lépp topp suñu nafsun la. Mu doon ay mbir yu doy waar. Bañ a topp Yàlla, wor suñu bopp, wor subhanahu wa taala, ànd ak seytaan, du ñu yeggale suñu liggéey. Même tey dinañ muuru, dinañ def lu nekk, ñooy njëkk ci daara yi, mais ñun ñoo koy tas ak suñu wax yi sew. Ñun ñooy njëkk ci, ñoo ëpp ci këru diine yi, ñoo ëpp ci lépp. Fooy dem jigéen mooy ñëw, moo fay ëpp, waaye moo koy tas ak jëfam ju ñaaw ak jikkoom ju ñaaw. Kon ñu war a seetaat suñu bopp, ñu war a xoolaat suñu bopp, xam ni ñun ñoo yore société, ñun ñooy liggéey, ñun ñoo war a liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax dañ ne bu jigéen baaxee société baax, te jigéenu lislaam lañu wax. Tey si tey jigéen bu commencé 20 ans jëm kaw, boo amee 20 ans ñu maye la nga sëy, war ngaa commencé sax nag sa lu mbaax, war ngaa commencé yor sa kër, yaa ngi commencé yor kër, war a mën a baaxal ay nit, te xamoo dara ci sa diine, dara dara xamoo ko. Loolu doon lu metti ci ñun, doon lu doy waar. Ñu war a seetaat suñu bopp, war di tuub fu ñu toll. Waaye ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp loo mën a def ci ñaawteef, lépp loo mën a def ci lu bon, boo tuubee jéggalu ko rekk mu jéggal la. Ñuy tuub tuub bu sincère nag, tuub te bañ a delluwaat mukk ci li ñu nekkoon, ndax li ñu nekkoon ay lëndëm lëndëm la, yu doy waar la, yu bon la. Waaw. Ñu am suñu sang, suñu seydaa bu tedd tedd bu ñëw fekkoon ñu fu doy waar, fekkoon ñu foofu ñu nekkoon nag, fekkoon ñu foo xam ne dañ daan tëj suñuy buntu, duñ ko ubbi, foo xam ne dañ daan tëj suñu buntu, foo xam ne dañoo dëkkoon dëkkuwaay boo xam ne du dëkkuwaayu diine, du dëkkuwaayu lislaam, xeebaate fa bari fa, mu am ay cas social, mu mel ni ay grade la, ñii ñoo bokk prono ñu bokk grade, ñii ñoo bokk promo ñu bokk grade, ñu seen jëkkër yi am ay grade, waaw, ñeneen ñi ñoo bokk ay grade, mu doon xeebaate bu metti bu doy waar. Waaw, nga xam ne ku nekk da ngay tëj sa kër, kenn amul yenn affinité, tuuti ay nit rek ñoo am ay affinité yi. Mën nga rombanteeg nit sax bañ ko nuyu te muy sa dëkkandoo, mën nga bañ a xam sax sa dëkkandoo. Ku nekk rek fattu ci sa kër, fat say doom, tëju. Bu ñu nekkee ci xew yi tamit xeebaate rek moo fay am, ba nga tax na mu doon dund gu méttee métti. Comme loolu man ci man la, man maa ko dund. Mu doon dund gu méttee métti, dund goo xam ne daal wax dëgg Yàlla du dund jullit. Ku nekk ragal sa morom, ku nekk bañ a def confiance sa morom. Nga xam ne nag loolu wax dëgg Yàlla, wa iyaazu billah, Bu ñu ci deewoon ci loolu mar di taali, ndax épreuve yi ñuy teg Yàlla di teg fii, subhaanahu wa taala di teg fii sax àttanu ko, àttanuñu ko. Masama nag yu àllaaxira ya, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni rek ñun jigéen Yàlla daf ñoo teral, ñun doomu aadama Yàlla daf ñoo teral, ndax dangay nekk ci lu bon, mu mel ni rek Yàlla dalay xaar, ndax bu doon boo defee lu bon rek tey mu rey la, ah kon wax dëgg Yàlla duñu yegg si fii. Waaye dafa mel ni ku ñuy xaar, ngay dund lu yàgg-yàgg nekk ci lëndëm googu ba bés rek mu mel ni rek daf la jékki-jékki rek mel ni daf la indi leer, leer gu garaaw a garaaw, mooy mu indil ñu suñu Seyda Rabiatu Cissé, macha Allah, mu jigéen ju tedd, yow sax di dikkalante, bëggante, mu dem ba nga xam ne sax ci ñooñu nga xam ne daara ji moo tax ñu xamante, Seyda moo tax ñu xamante, mu dem ba nga xam ne kër goo dugg, kër goo sama kër man dama ko ubbi woon, li ma xamoon kus néew ne leen ñëw leen ngeen jàngal, ñëw leen jàng si. Ñuy ñëw bu ngoon jotee ñu ne comme Aminata yow yaa ñu gën a fer ijji, yow fer nga ijji, yow yaa ñu gën a mën a jàng, dañu bëggoon nga ñuy jàngal, dañu bëggoon li nga xam tamit, comme ñun mënuñu liir, ñun mardi ba mardi la ñu am la ñu Seyda di jàngal daara ja, waaye yow dañu ko may leen loolu amul benn problème, ñëw leen ñu bokk, ñun ñëpp ay élèves lañ, kenn xamu ci lu bari, waaye ñuy sottante xalaat. Nga gis ni bi ñuy bés bu jot dañuy ñëw sama kër, ngoon gi fa la ñuy fees dell, ñuy jàng, ma di leen jàngal bés bu jot. Mu dem ba loolu jur bëggante boo xam ne man sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, bu mu ñëwee ci kër, bu mu jógee maa ko yar, muy Amadou, bu mu jógee Belgique ñëw, ma ne ko ah Amadou doo takk soxna? Mu ne ku may takk, man tooguma, xaw ma kenn, xaw ma kenn laa xamut, waaw, te mënumaa tànn. Ma ne ko ah boo ma wóoloo rek ma tànnal la, ndax man maa leen yar. Noonu mu ne ma ah xoolal rek, ma ne ko léegi duñu essayer rek ba xam. Man de am na ñoo xam ne fii dama wóolu seen diini, dañoo bëgg alxuraan, te ñooñu xam naa ne nu ñu baaxee, gisuma sax seen doom yi, waaye ñoom laa bëgg. Waaw, noonu laa ko doxale. Waaw, muy Salimata, maa ngi koy ziar di ko nuyu, muy jigéen ju tedd ju baax, amul guddi amul bëccëg, heure bu ne da daan ñëw, su ñëwee benn araf wala ñaari araf alxuraan moo koy jële këram ba sama kër. Waaw, day ñëw commencé xul a'uuzu bi rabbil falaq, day ñëw commencé xul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, mënul yeggale min sëri wax soosil xanaas, mu dawee këram ñëw pour laaj ma loolu delluwaat. Ma naw ko loolu ci loolu, bëgg ko loolu, sopp ko. Bi loolu ñëwee ma ne ko ma présenté ko, ma woolu doomam, mës naa gis doomam mais benn yoon rek, waxuma ko dara, dama woolu doomam, ma waxtaan ak moom. Bi ma waxtaanee ak moom tamit mu doon nit ku tey ku yaru, ni ma ko bëgg yoon mu amee noonu. Ma woolu ko moom ci boppam, yaay ji, ñu waxtaan man ak moom. Gis nga ko lépp ci biir daara ji, ci sama kër, ci daara ji, ci daara Seyda Rabia la ñu xamante noonu ba sëy bi taxaw. Aminata mi ngi sama kër, ma nga sama kër cité, moom laa fa bàyyi, mu noon xale bu yaru, xale bu tedd. Gis nga ko sëy sax dox si diggante bi, loolu lépp Seyda moo ko waral ginnaaw Yàlla. Allahu akbar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Daara ji dox ba dem màkkat, man bi may mën naa ni ak lu mën a am rek, barke daara ji moo ma may yoonu màkk bi. Bi ma demee màkk tamit noonu la. Bi ma fa nekkee dama ànd ak benn avion boo xam ne ñun avion bi mën naa ni man ak Seyda Aïssatou Niass di sëtu maam Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ñoo bokkoon avion. Ñun ñaar rek ñoo fa jàng. Moom man tuuti laa jàng, moom nag moom gën a jàng, moom wàcce na kaamil. Nee na di mu amee 8 ans la wàcce kaamil. Mu doon jigéen ju tedd, maa ngi koy ziar de passage. Waaye yaram bi dafa xawoon jagadi, yaram bi dafa jagadi woon, neexul. Lu mat 130 personnes, lu mat avion wu lëmb, jigéen ñi ñoo ci ëpp.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, sama élèves yooyu. Waaw, ay tukulóor moo ci ëpp nag, ndaxte Fuuta, Zahra ki moomoon agence bi, dama ko xam, nu mu tëddee, sama mujj gi sama xarit la woon. Foofu lañ xamante ci agence bi, ci Makka lañu xamante balaa may dem liñ ma yóbbu. Waaye ndeysaan dafa mujj nekk sama xarit, ndax dama koy jàppale bu baax a baax a baax ci nit ñi. Nga xam ne avion bu dal la woon, amul woon kaas, amul woon dara, ndaxte minute bu nekk rek ñoo ngi toog di waaraate, di jàng. Amoon na sax nag ay ñu mu yóbbu woon, comme ñoom oustaz Dieng ak ñooñu. Ñooñu ay góor lañ te daaw ñu leen sax gis nag lu bari. Waaw, man daal lañ doon gis ak ñoo bokkal nekk. Maa ngi nuyu sama yaay yu tedd yu baax yooyu, ñoom sama yaay Aysata, ñaari Aysata yi ñoo xam ne ñoo bokkoon néeg, ak Aminata ak Aysata tamit, ñun ñoo bokkoon néeg, ñoo bokkoon lépp, ñoo ma gënoon a takk. Maa ngi leen di nuyu ca Fuuta. Bés bu nekk maa ngi waaj pour ñëw seeti leen Fuuta, parce que ñu ngi may invité bés bu nekk, ñu ne ma naa ñëw Fuuta foofu. Waaw, xam naa dinaa fa mës a dem, man ak Amina, sama seexandoo Màkka bu tedd boobu nga xam ne daaw jóge sama kër. Daara ji ma yóbbu ko foofu, dama doon def Seyda vidéo di ko wax xoolal lii rek. Bi ma ñëwee ci ñu jaar Koweït, continuer, defuñu vol direct, waaye dañuy gis ni damay jàng te sama téere alxuraan di jàng. Ñu bëgg lis, ñu bëgg diine nañ. Bi ñu wàccee ci hôtel bi rek, bi ñu wàccee rek juste rek aéroport Makka fi ñuy njëkk a jot noonu, bi ñu wàccee rek, ah, ma ne asalaamualeykum ya rasulallah, mu nuyu alayhi salaatu wasalaam, nuyu Omar, nuyu Abubakri Sadiq, nuyu Omar bul Xataab radiyallahu taala anhu. Ma nuyu leen ñoom ñëpp. Léegi nag ma commencé, ma wax leen tamit ñoom it ñu nuyu leen. Loolu la njëkk a commencé. Bu ñu wàccee tamit ñu dem ci hôtel bi, ñoom dañ doon xëccoo, dañ doon xëccoo sax pour ma dal, ku nekk pour ma dal. Waaye dañuy gis ni damay jàng te sama téere alxuraan di jàng. Ñu bëgg lis, ñu bëgg diine nañ. Bi ñu wàccee ci hôtel bi rek, bi ñu wàccee rek juste rek aéroport Makka fi ñuy njëkk a jot noonu, bi ñu wàccee rek, ah, ma ne asalaamualeykum ya rasulallah, mu nuyu alayhi salaatu wasalaam, nuyu Omar, nuyu Abubakri Sadiq, nuyu Omar bul Xataab radiyallahu taala anhu. Ma nuyu leen ñoom ñëpp. Léegi nag ma commencé, ma wax leen tamit ñoom it ñu nuyu leen. Loolu la njëkk a commencé. Bu ñu wàccee tamit ñu dem ci hôtel bi, ñoom dañ doon xëccoo, dañ doon xëccoo sax pour ma dal, ku nekk pour ma dal ci néegam. Gis nga ko, bi ma leen demee ci néeg bi, duñu xaj sax si néeg bi, waaye dañuy ñëw ne il faut nga wax ñu lan la ñuy def. Ma ne leen man nag élève rek laa, mais dinaa leen wax li ma xam. Ma wax leen lii ak lii ak lii la ñu war a def. Ne leen wax leen, wax leen ba ñu ne ñoom xamuñu kat saar yi. May leen faatixatul kitaab ngeen di wax ci ginnaaw jàkka Kaaba ga. Bu ngeen tawaafee ba pare, dinañ ànd ak àndoon nañ ñuy tawaaf, mais sax gisuñu leen. Ñu ñuy saa yi ñu doon jiite, mais ñoom gisuñu leen. Muy lu doy waar. Ndeysaan ñoom mbokk yi, ndeysaan man rek la ñu gisoon. Ma di leen jàngal fatihatul kitaab ak xul huwallahu ak xul yaa ayyuhal kafiruna, xul huwallahu ahad ak xul yaa ayyuhal kafiruna. Damay wax ñuy wax, waaye xam nga su ma nekkee di julli du ma mën a wax ñoom ñu ciy toppaat. Kon mu doon lu metti, lu doy waar. Dégg nga, noonu laa nekkee woon foofu. Kon daara ja dem na ba Màkka. Gis nga ko, bu ñuy ñëw sama yaram dafa daw, ndax bu ñu ñëwee ba commencé aj bi, ba jàpp armal, defal yépp, def suñu armal yi, nga dégg ñu ne ma Seyda, Seyda kaay wax, Seyda kaay wax. Ma commencé labbayka allahumma labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbayk. Gis nga ko, ñu ma commencé di wax loolu. Bi ma gestoo dama gis nu ñu baree ci sama ginnaaw. Wallahi man ma bëgg a dellu ginnaaw. Ma commencé ragal. Ma ne est-ce que man war naa leen jiite nii? Est-ce que man war naa leen jàngal nii? Est-ce que may xalaat lu bari ci sama acc? Waaw, di xalaat lu bari ci man, ndax kat man waruma sax jiite benn nit, wasuma nag nit ñooñu ñëpp.
Mu doon lu yéeme. Loolu lépp tamit daara ji moo ko waral. Seyda Rabiatu Cissé, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nga gis ni sëy yi ak loolu mu ñu loolu mu ma defal, loolu lépp màkk ak suñu diggante yi, te ñeneen ñi ci des ñëpp noonu la ñu mel. Léegi ay xarit lañ, ay soppe lañ, ñu ngi sëyante suñu biir, ñu ngi defante lépp ci suñu biir. Te loolu lépp suñu xarit bi Seyda ak leeru Yàlla bi mu Yàlla subhanahu wa taala bi mu indi ci ñun, moom moo ñu ko defal. Ñu koy wax ni rek adalatu ala al ayri kafairihi, moom moo ñu ko jàngal. Lépp loo yëre nit ci yiw, Yàlla dina jël lu ni toll delloo la ko. Di ko sant, di ko gërëm ci lim ñu jàngal Alquranul Karim gi. Li mu def ci ñun bari na trop. Suñ ko doon wax tey fii tey duñ fi jóge. Barakallahu fii, ñu koy sant, sant bu amul fu mu commencé, amul fu mu jeex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.